Di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am. Di nuyu tamit waa écurie Grand Dakar bu baax, suñu rakk yi fa nekk, ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay, ak waa NGB bi yëpp yëpp, gars yëpp gis nañ niñ taxawee. Di ñaan Yàlla mu suturaal ñu, defal ñu ndam ci barke yonent bi.
Acca nga ne di ñaan Yàlla mu suturaal, defal leen ndam. Lac Rose, man li ma lay njëkk a laaj, man sama laaj bu njëkk mooy sama benn laaj laa lay laaj, te laaj boobu yaa Pape Ndoye ko bokk, mais yow laa koy laaj. Gris 2 dafa bëre dimanche. Nga ànd ak moom andi ko. Sotti ko gàllaaj, Yàlla may ko ndam. Sa rak Pape Ndoye ngeen bokk ndey ak baay, mu war a bëre samedi, nga war a bëre dimanche. Risque bi nga jël kere ñëw ci andi Gris 2. Sa diggante Gris 2 moo toll foofu wala adversaire bi moo maanaam daal moom nga tegul fenn fi ba tax nga def loolu? Ndam yi tamit bàyyi Gris 2 bàyyi.
Bàyyi ko, waaw, demal, demal, demal.
Ndam yi tamit samedi ak dimanche, yow da ngay bëre, kii day bëre. Ndam yi bu fekkonte ne tey dañ ne benn ndam rek kay am, Lac Rose nu muy def?
Waaw, ñun dañuy sant Yàlla rek chaque jour, comme ni ma koy waxee, Yàlla mën na lépp. Yàlla nañ Yàlla may ndam ñun ñëpp. Gris 2 ubbi na bunt bi, mais man ñii muy Gris 2, muy Pam Ndoye ak ay ñeneen ay jene ak ñoom ñëpp, ñaanuma Yàlla xëccoo ci kenn dala. Barke Seydina Mohamed, bu doon benn ndam la ma jox ko sama rakk jël safaan. Yàlla nañ Yàlla suturaal nag, may ñu ay ndam.
Ñoom ñaar ñëpp ay am ndam.
Question la, dama koy tontu.
Yuuxul ba mu neex.
Dafa laaj, déglu ko rek, déglu ko. Yàlla mën na lépp, Yàlla nañ Yàlla defal ndam ñun ñëpp ci barke yonent bi.
Benn ma jox ko ko.
Yàlla nañ Yàlla defal ndam ci barke yonent bi, waaw.
Ku am question, ku am question, ku am question. Dara na ñëpp tànn rek. Waaw, ku am question.
Eh Babacar, li ngay wax tamit naan ci bisu, waaw, ci bisu Gris 2 bi, waaw, loolu mënul nekk xeet adversaire. Gars yi dañu war a bàyyi di xoolee ci côté négatif. Dégg naa ci ay nit di ci wax naan respecté wul combat beeg. Man adversaire bi mënu ma ko xeeb, ndax làmb moo ma boole ak moom. Mënu ma ko xeeb, damay ñaan Yàlla mu suturaal ma, may ma ndam ci kawam. Waaye dama lay wax ne la bu nekkoon benn bés la Gris 2 di bëree, may bëre, promoteur bi may ma ko, ma dem ba mu bëree ba pare, ma soog a dem bëre ji si benn jour bi.
Barke alxuraanu karim. Sa diggante moom a toll foofu xanaa.
Waaw, romb na lool di dem, romb na lool di dem, romb na loolu ñëpp. Samay nit yëpp, samay nit yëpp, làmb day jeex.
Waaw.
Làmb day jeex. Samay nit ñoo ma gën a lépp. Di nuyu sama raq yi nag bu baax a baax. Ci kiri gis nga ko tey, léppam la bàyyi, noonu la sondee ci làmb ji depuis boobu ba léegi. Ak waa écurie Grand Dakar yëpp, ak waa écurie Fass, waa Gueule Tapée, Médina, Colobane, ñëpp ñëpp, fépp fu waay nekk ci Ndakaaru rek ñu ngi lay liiwal, waaw.
Daal aca question.
Waaw, Lac Rose, ñu ngi di la sant, di la gërëm. Tey combat bi nga jógee yaa Fils de Balla, gis nañ nga indi benn forme boo xamante ni yaakaar wuñ kon ci yow. Ndax loolu maintenir nga ko sa diggante ak Jackson? Nga xam nañ ne sa diggante ak Jackson, soo ko daanee da ngay delluwaat sa place. Fan la la combat bi toll?
Waaw, ñun moom, ñun dañuy liggéey rek, ñun dañuy liggéey. Combat boobu jàll na, bi mu jàllee laa ko fàtte, nekk si leneen. Man doonu ma si woon wax sax. Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla daal mu suturaal ñu, may ñu ndam. Lépp lu ñu yaakaar ne rek war nañoo may ndam, def nañ ko. Ànd nañoo écurie Fass liggéey ci coach yi, ñoom Socé, père Kati, père Moustapha Gueye, père Ali Ndiaye. Def nañ lépp, père Abbas, def nañ lépp daal lu ñu yaakaar. Ñu ñaan Yàlla mu suturaal ñu, may ñu ndam ci kàttanu Seydina Muhammad. Grand Dakar kese.
Ana micro bi, jox ma ko fi. Lamine, dernière question, oh.
Jili demal di nga wax de. Jili waxal waay.
Lamine, ñëwal.
Lamine gaal gi
Maa lay fay.
Doo posé question mu gaaw.
Micro, micro, defal micro bi. Ana Cheikh.
Waaw, sama adversaire champion la, comme ni ma ko doon waxee rek. Champion la, respecté naa ko. Lépp lu ma yaakaar ne su ma ko defee am ndam rek, maa ngi ci. Te am nañ yaqin bu baax ne suñ borom dinañ suturaal, may ñu ndam. Yàlla nañ Yàlla suturaal, defal ñu ndam ñun ñëpp ci barki yonent bi.
Aca tamal tontu ko ci adversaire bi mu la laaj.
Non, tontu naa ko.
Ah kon gars yi, ko amaat question sànni ko mu gaaw.
Ana micro bi?
Waaw, remercier waay.
Micro bi kan moo ko yor?
Pape Ndoye. Pape Ndoye. Yow itam ñëwal.
Babacar, maa ngi santaat waa Grand Dakar bu baax a baax a baax. Di santaat waa Grand Dakar bu baax, amuñu seen fay. Waa NGB bi yëpp. Ku mel ni Pa Abdou Boy, Soxna Xayta Seck bu Alaaji Baara. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di woo Iya Diallo, ñoom Yaas, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ak gars yi waa Grand Dakar ñu ngi leen di kii bu baax a baax.
Père Ismaïla Menga.
Lac Rose, dafa am nuñ la xamee woon, su arbitre sifflé nga toj ñett avancé.
Mosuma si jóg. Du ma la bàyyi sax nga yeggale, mosuma si jóg. Te bii lay raw, incha Allahu rabbi.
Nga ne la. Nga ne da ngay toj nen bii.
Li ma laaj daal mosuma si jóg te bii lay raw incha Allah, ndax sama adversaire day taxaw dëggal boppam. Ma dëggal sama bopp, lu gaaw la ñuy def. Yàlla suturaal ñu may ñu ndam.
Yàlla may ndam.
Ragal dëggul day ci suuf, ñu toj ci kaw, loo ñu waxoon wala waxoon ñu ko, répété waat ko ñu dégg.
Boo leen yëgalee ci kaw, ma gësam si suuf ñu cas Jackson sànni leen ko ñu ñibbi. Ma gësam si suuf ñu cas Jackson sànni leen ko ñu ñibbi.
Waaw, beneen bi ma ciy wax mooy Maodo soqi na la dimanche, ndax fas yéene ngaa soqi ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux?
Dañuy ñaan Yàlla mu suturaal ñu. Yàlla nañ Yàlla suturaal, defal ñu ndam. Yàlla nañ Yàlla defal ndam ñun ñëpp. Yàlla rek moo yor ndam, moo ko moom. Liggéey nañu lépp lu ñu yaakaar def nañ ko. Yàlla nañ Yàlla suturaal may ndam ci kattan Seydina Muhammad.
Lac Rose, ndax xam nga fi la ndam li mën a yóbbu?
Waaw, làmb la rek, làmb la rek. Làmb moom boo gañee rek mu yóbbu la fenn. Ñu ngi ñaan Yàlla mu suturaal ñu, defal ñu ndam. Di woo waa Grand Dakar tamit bu baax. Di woo waa Grand Dakar bu baax. Aw ma seen fay, Yàlla moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw.
Waxal li ngay yow la sa digganteeg Thiat Daouda Fall. Kere ne na la moom wax na ko ci ay waxam. Seetaan naa Lamine jël ko mu wax loolu. Moom ne na daan la xam daan. Lu mën a xew moom dalay daan, da ngay daanu daanu.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim. Ñi ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp. Daanaka booy xool Lac wax na lim wax ji yëpp. Waaw, Lac wax na yëpp. Ñi ngi santaat waa NGB bi, di sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax a baax a baax. Di sant ñu fi teew ñëpp, ñoom ci Gris 2 gaa yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Instant bii nii lamb ji wax amatu si, amatul wax, jëf rek moo ci des. Waaw, jëf moo ci des, te yaakaar naa ne fii ak samedi yàggatul. Amatuma lu may wax sama adversaire.
Mais du dis ci yow nga war a bëre samedi, sama war a bëre dimanche.
Dara diisul, Yàlla yombal na lépp te Yàlla dina yombal lépp. Yàlla dinañ suturaal may ñu ndam, incha Allahu rabbi.
Waaw. Xam nga ni combat bi nga xam ne moom ngay bëre samedi, pour combat Lac Rose oyof ci yow lay doon.
Waaw, Yàlla na Yàlla mottali, dina oyof bu soobee Yàlla. Bu dee kay man maay tax combat am oyof, dina oyof incha Allah. Waaw.
Ah, dañoo gis combat bi nga xam ne moom nga jëm, mu war laa jàllale fu doy waar, ndax xam nga ne soo daanee am na fu mu la mën a yóbbu.
Waaw.